Bëree bëri dina ci indi ay leeral, mais balay boobu, Pape Ndiaye, ni nga ko diggee sànq, ñu waxtaane d'abord li nga tuddee bilan CREI. Di fàttali ne prétexte bi mooy sortie boo xam ne miinuñu ko woon trop, muy procureur Alioune Ndao, procureur spécial bi nga xam ne moo njëkkoon a nekk procureur en tout cas foofu la ca CREI yi bi ñu ko taxawalaatee. Am na fan yi lu mu génn wax. D'abord, lan la génn wax moom procureur?
Waaw, dafa génnoon rek ngir indi ay tontu ci ay tuuma yoo xamante ne Madiambal Diagne daf ko tegoon ci kawam.
Encore Madiambal.
Waaw, ci anam yi nga xamante ne noonu la doon defee liggéeyam, parce que ci article de presse bi mi ngi wax ni suñu naataango boobu mi ngi wax ni procureur Alioune Ndao amul kenn ku mu jox leçon de moralité ci wàllum indépendance, ndaxte moom moo fi toogoon yore liste 25 personnalités yu ñu waroon topp, mais ba léegi kenn topp leen ak yu ni mel. Bi kàddu yooyu jibee nag, procureur spécial ci ay jamonoom, ancien procureur spécial sax laay wax, Alioune Ndao génn indi ñaari précision. Mu ne benn, kàddu yi demeewul noonu, il n'a jamais brandi une liste de 25 personnes. Te noonu leen nee na mi ngi jël en témoin journaliste ya fa nekkoon. Nee na ca njëlbeen ba juróom-ñaari nit la doon topp yoo xamante ni dañoo leen doon jiiñ lu jëm ci moomel gu lewul. Mu ne ñaareelu précision bi mooy ba mu nekkee sur le débat, ba mu fay waaj a jógee, am na plus de 40 enquêtes yoo xamante ni sàkk woon na ko ci section de recherche, ci police ak 40 enquêtes, waaw, une quarantaine sax la wax, yoo xamante ni sàkk woon na ko pour police ak gendarmerie ñu def liggéey boobu.
40 enquêtes.
Ci jamono yooyu ci lañ ko fa jëlee. Donc loolu mooy kàddu yi nga xamante ni def na ko, waraloon kon ñu def taxaw seetlu, def li nga xam ne moom mooy bilan CREI, muy cour de répression.
Taxaw ci juróom-ñaar yi nga xam ne wax na ne moom ñoom la doon topp. Musul nekk 20 xaw ma lan.
Waaw.
Juróom-ñaar yooyu dina ci bokk Karim Wade.
Karim Wade.
Dina ci bokk Oumar Sarr.
Oumar Sarr.
Mi nga xam ne mi ngi actuellement dans le gouvernement de Macky Sall.
Effectivement.
Dina ci bokk Aïda Diong su ma juumul.
Waaw.
Dina ci bokk maître Madické Niang. Ak peut-être ñeneen ñu sama xel.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Ousmane Ngom.
Ousmane Très bien.
Ousmane Ngom, waaw, ñoo ñëpp ci lañ bokk. Ñoo ñëpp ci liste.
Abdoulaye Baldé.
Abdoulaye Baldé. Daanaka ñoom ñëpp sauf Karim Wade ñi ngi ci, ak sauf Karim Wade ak maître Madické disons, ñi ngi ci langu Macky Sall.
Te loolu nga souligné noonu lu am solo la ci bilan bi. Dinaa ci ñëwaat.
Allez-y, allons-y avec le bilan.
Alors ñu fàttali ko, def tuuti historique. Cour de répression de l'enrichissement illicite benn tribunal la, genre ëttub attekaay la. Na ci condamnation. Ba fi Abdou Diouf jógee, nguuru Abdoulaye Wade de 2000 à 2012, CREI active traité benn dossier. Bi fi Wade jógee, Macky ñëw, ci la ñu réactivé waat li nga xam ne moom mooy cour de répression enrichissement illicite. Donc 2012 ba fii ma toog di wax ak yow ni, au total CREI ñaari procès kese la atte.
Pape, ma tijji parenthèse nga àggale. Di préciser ne procureur Aliou Ndao wax na ne ci suñu réew yi ñu nekk, CREI yi bonu fi. Mën na fee am njëriñ parce que ni ñuy enrichir dafa jekki, dafa jéggi léegi ay détournement de deniers yu demee noonu. Gars yi beneen système la ñuy def pour di enrichir te doo xam nu ñu koy defee. Donc mën nga yeggal.
Parce que li mu wax noonu lu am solo, parce que en matière d'enrichissement illicite, corps de contrôle mënul la épingler, du Cour des comptes, du IG, amul benn rapport bu la mën a épingler.
Fekk nga mën a gars yi sàcc te doo xam lu tax.
Voilà, fekk rek nga mën a jaar.
Allez-y.
Alors donc ci nguuru Macky Sall ci la ñu réactiver li nga xamante ni moom mooy CREI. Donc durant li nga xamante ni 2012 ba fi ñu toll nii, ñaari atte rek lañ fi organisé ci wàllum CREI, 14 personnes au total lañ ci jugé. 14 personnes yi mooy Karim Wade ak ñeneen ñi mu àngaloon, groupe 10 personnes yooyu noonu.
Ci même dossier bi.
Waaw, ci même dossier bi, mooy ñoom Mamadou Pouye, ñoom Alioune Samba Diassé, Bibo Bourgi ak yéen mel, 10 personnes yu groupe boobu ak groupe ñoom Tahibou Ndiaye, mooy Tahibou Ndiaye, soxnaam ak ses deux filles adoptives. Donc ngoon nga gis ne 2000 ba léegi ni 14 personnes la CREI jugé. Ñaari procès rek lañ ci atte. Te procès bi ñu ci mujjee atte mi ngi am en 2015, muy procès Karim Wade.
2015.
Waaw, donc 2015 ba fii ñu toog di wax nii muy 2021, au moins am na juróom-benni at yoo xam ni CREI deful dara, deful benn liggéey. Te pourtant at bu jot ñu ngi koy votel budget 966 millions.
900.
966 millions.
Moom la ñu am ren.
Daanaka milliard.
Waaw, presque. Li ko manqué mot milliard bëriwul.
Te attewuñu kenn.
Attewuñu kenn, traité wuñu benn dossier. Ñu 5 at yu mujj ginnaaw
Est-ce que duñ leen yóbbu CREI ñoom waa CREI?
6 at yi ñu mujj gi ñu génn daal, déggoo fi boobu depuis jamonoy Karim, procès Karim Wade 2015. Amul beneen dossier boo dégg ñu ne la CREI atte na ko. Donc loolu da nekk la loo xam ne point bu important la ci bilan bi. Alors léegi ci biir loolu, fi ñu toll nii, fii ma toog di wax ak yéen, dafa mel ni sax amuñu volonté pour que CREI def liggéey, parce que déjà CREI amul président. Ba fa Henri Grégoire jógee ba léegi am na mooy Keneen remplacé wu ko.
Kenn remplacé wu ko.
Donc fi ñu toll nii kon CREI même bu amoon dossier bu mu bëgg a atte sax mënu ko atte, parce que teguñu fa juge bu nommé président boo xam ne moo ko mën a jiite di conduire dossier, malgré que at bu jot ñi ngi koy jox li nga xamante ni moom mooy kii yam. Donc loolu beneen élément la boo xamante ni dafa am ci bilan bi. Alors mu am yeneen ñaari mbir yoo xamante ni il faut que ñu def ci taxaw seetlu.
Muy?
Benn bi yaa ngi ko doon wax léegi, muy kaaw Aliou Ndao. Il faut que ñu taxaw ci. Xam nga am na lu ko fa jëlee. Parce que moom en plein procès, tout le monde se rappelle si circonstances yi nga xam ne Ñaari mbir mooy ca li nga xamante ni moom lañ ko reproché sax, dañ ne il était devenu incontrôlable, maanaam mënatuñ ko woon contrôler.
moom sax wax na ko, ci lañ ko dàqee.
Alors.
Alors ci kaw loolu nag ci lañ ko débarqué en plein procès, ñu teggi ko fa jëndi.
Mënuñu ko Contrôler ci lan?
Waaw, parce que ci Niñ bëggoon mu doxalee ci ay dossiers yi, doxalee ko.
Ci defee nii wala ci defee nee?
Foofu la ñuy waxee. Léegi nag
Kon mën nañoo njort ne xëy na bu fa desoon, Karim Wade li mu daj du ko daj. Mën nañoo njort.
Waaw, mën nañ njort loolu, tout comme mën nañ njort leneen aussi.
Exactement.
Léegi nag am na ci ñaari mbir. Moom il était sur le point def liggéeyam, ñu daal di ko fa jël pour que loolu am. Léegi nag li fa am ñaari mbir la yoo xamante ne lu jar a leeral population bi la. Moom dafa am ñaari taxawaay yoo xamante ne daf ko amoon. Bi si jiitu mooy li tax ñu jëlee ko fa, bëgguñu woon mu continuer liggéey bi. Am na ci ñoo xamante ne dañoo transiger, dañoo jaar ci suuf, delloo milliards yi ñu leen doon jiñ, moo tax ñu bañ leen topp. Am na ay nit. Je pense que jarul sax ñu yegg ba ci tur tur, mais am na ci ñoo xamante ne dañoo transiger.
Jaru ko.
Te population bi nag dañoo am le droit de savoir. Beneen mbir bi mooy parce que dégg nañ ci kaddu procureur spécial mu ne bi muy yëkkati ay kàddoom di wax noonu, mi ngi expliquer que ba muy dem, sàkk woon na ñu def 40 enquêtes au moins. Léegi nag loolu foofu tamit la ñuy taxaw. Foofu li jar a leeral foofu mooy effectivement moment boobu noonu, am na ci ay mbir ñi nit ñoo xamante ne dañoo gis ay soupçons, ay preuves yu wane ni kii enrichissement illicite dafa am. Am na ci ay cas yu précis. Par exemple
Ci ñër ci nguuru actuel gi wala nguur ga jëm?
Nguur ga fi nekkoon.
Ga fi nekkoon.
Am na ci ñoo xam ne moom procureur spécial Aliou Ndao dafa leen naroon topp. Mais pouvoir bi bëggeew ko noonu, moo tax ñu weñ loxoom teggi ko fa. Donc loolu mooy ñaareelu mbir. Par exemple, exemple bi ma si mën a joxe mooy gis nañu benn ancien ministre des finances boo xamante ne ci benn journée, 7 milliards transité na ko comptam ci benn journée. Nga gis beneen keneen, beneen ancien ministre boo xamante ne entre 2000 ak 2000, 2000 ba 2007, 9 milliards transité na ci comptam à travers turu ñaari GIE. Donc Aliou Ndao lu leer nañu la gisoon pour décider pour jug pour topp ñooñu. Mais puisque loolu arrangé wul woon état bi, moo tax état bi écarté ko pour mu bañ a kii.
Alors bala ma ci wéy ak sëñ Modou, le commentaire qu'il a à faire ci loolu, Pape, il faut nga leeral ñu ci beneen mbir. Mooy ñi ñu tudd sànq, bokk na ci Aïda Ndiongue mi nga xam ne moo rejoindre fan yi Macky Sall. Sama xel day dem ci conférence de presse bu procureur l'actuel Serigne Bassirou Gueye defoon, di wax ne dañu fekk ci moom ay takkaay yoo xam ne valeur bi mat na 40 nangam milliards. Ay comptam ñaata ci ay euros. Finalement soo gisee Aïda Ndiongue mu toog di wax naan transhumé, enfin dem na rejoindre le camp de Macky Sall, da nga naan mais attends, procureur milliards yi mu doon wax yëpp fan la ne?
7 milliards.
Hein?
23 milliards.
23 milliards ci ay takkaay, ay yeneen ak yeneen, fan la nekk finalement?
Waaw, xam nga, gis nga li nga wax nii sax daf may permettre ma ñëw ci ñi nga xamante kon puisque am na ay dossiers yu leer yu Aliou Ndao naroon topp te ñu gisoon ci leer, lan moo tax topp ñu leen? Am na ci ñoo xamante ne transigé nañ, moo tax topp ñu leen, mais am na ci ñoo xamante ni li tax topp ñu leen mooy dañoo nangu rejoindre li nga xam ne moom mooy Le camp du pouvoir.
le camp du pouvoir.
Kon nga gis ne la transhumance est un vaccin contre la justice. Parce que voilà quoi, mën nañu citer ñu bëri ñoo xamante ne dañoo transhumé. Liste bu gudd la, maa ngi liste bu gudd boo xam ne peut-être bu ma ko fi naroon citer sax, temps émission bi da ciy yem.
Bien sûr.
Donc mën nañ ci tudd Awa Ndiaye, mën nañ ci tudd Kane Diallo, mën nañ ci tudd Talla Gadiaga, ancien maire
Ñoo xam ne ñoom ñëpp procureur leen doon poursuivre.
Ñoom ñëpp dañoo am dossier wàllub yoon, ku ñu naroon leen poursuivre, ñu transité daw dem ci pouvoir bi bay.